Kon nag loolu.
Lu ci xam te loolu ñu ci xam.
Te loolu ñu ci xam.
Mooy suñu njariñ yëpp.
Mooy suñu njariñ ñun ñëpp. Kon noonu rek la demee. Ñoo ngi sant suñu borom bu baax ci tolluwaay bi.
Dolli gi mu dolli suñu yaakaar.
Ndax dolli gi mu dolli suñu yaakaar.
Di sant ñi nga xam ne.
Di sant ñi nga xam ne ñoom la Yàlla def ñu yor taxawaay bi, muy liggéeyu àdduna bi. Mu ne loolu suñu xel dal na ci ñoom bu baax.
Lii ma mujj wax rek.
Ndax lii nga mujjee wax rek mooy lépp. Dégg nañ ko bu baax. Lu nekk ci ñun ci yéene ju baax, tàmbalee ko ci ñun kilifa yi, ñoom kilifa yi, ba ci Sénégal yëpp, ba ci jullit yëpp sax. Mu ne loolu Yàlla rek laa koy seere. Mu ne kon la ca des mooy sant rek ak ñaan. Ñoo ngi ñaan ci suñu borom, ñoo ngi ñaan suñu borom. Ñoom ñi nga xam ne ñoom la Yàlla dogal ñu teg leen ci réew mi, Yàlla gàttandu leen ak tawfeex ju rëy. Li ñu yéene lépp, Yàlla bàyyi leen fi te wéral leen te kattanal leen bañ àggale seen yéene. Gannaaw yéene ji moom njariñal ñëpp la. Mu ne kon loolu rek mooy li ci am solo. Jërëjëf, jërëjëf président Ousmane Sonko. Ñoo ngi sant bu baax.
Kàddu yi nga mujjee wax.
Mu ne kàddu yi nga mujjee wax rek Doy na lépp, jarul dolli dara.
doy na lépp.
Xanaa gën a dalal suñu xel rek.
Di la seere rek.
Di la seereel rek, di la seereel rek ne gannaaw buñ ko seerelee suñu borom,
yéene ju baax rek.
Yéene ju baax rek moo fi nekk.
Fi ñu toog.
Fii ñu toll, fii ñu toog, sëriñ bi rek lañ fi toogal. Tooge fi ak taalibe, fas yéene doon ab taalibe ba faaw, ndax sëriñ bi amul mbokk, taalibe rek la am. Kon nag na seen xel dal bu baax. Ndax nekku sëriñ bi, boole gi ko suñ borom boole Sénégal. Mu ne Sénégal am na ci tawféex ju rëy, buñ ko xamee ak buñ ko xamul. Kon xel mën na fee dal. Sëriñ bi fàggu na lu mat a fàggu. Te réew mi ca la bokk.
Ñaan na lu mu war a
Ñaan na it lu mu war a ñaan, ñaan na ko.
Lenn jiitu ko.
Te réew mi dara jiitu ko ca.
Lenn jiitu
Lenn jiitu ko ca. Mu ne kon président Ousmane, ñoo ngi lay seere suñu cant Yàlla bu baax.
Seere suñu cant ak yéen.
Di leen seereel suñu cant ak yéen.
Ndax lu baax rek ñu yéene ci yéen.
Ndax lu baax rek la ñu yéene ci yéen. Ndax xam nañ yéen it lu baax rek ngeen yéene. Kon ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal suñu borom gàttandu leen ak tawféex. Li sémb bi di rëy rëy rëy, Yàlla na ko suñu borom yombal te yéwénal ko te barkeel ko. Loolu rek la ñuy ñaan. Loolu bu ñu ko dee ñaan ci réew mi, Yaakaar naa ne yéen la ñuy gën a dimbali. Ginnaaw yéen loolu mooy seen yitte, mooy seen yitte, mooy seen yéene. Mu ne lu ñaan ci réew mi rek yéen a ci jiitu. Kon jërëjëf, liggéey baa ngoog, ñoo ngi fi daal. Mu ne fas yéene sax ci li nga xam ne mooy suñu warteef, bàyyi leen ci xel bu baax. Kon baye boo seen xel dal bu baax, te ñu bokk ànd góorgóorlu, di yéene lu baax, di def lu baax, di wax lu baax.
Gën a fësal ci.
Mu ne Sëñ Tuubaa loolu la gën a fësal ci ay ndénkaaneem: yéene lu baax, di wax lu baax, di def lu baax. Te Yàlla tax nag, mooy tax mu am solo, mooy tax mu am njëriñ. Yàlla nañ ci Yàlla dimbali ba def ci ñun loolu. Jërë ngeen jëf, ñoo ngi leen di sant bu baax ci taxawaay bi. Suñu xol seet na baax.
Jërëjëf Balla Issa.
Amiin.
Cheikh Mamadou Mountakha, yàlla na nga fi yàgg te ànd ak wér. Président Ousmane Sonko, moo ngi lay seeral cant bu xam ne lislaam a ko sant Cheikh Mamadou Mountakha. Li nga xam ne moo tax mu am ci réew mi ak li nga xam ne moo tax mu am fi, yooyu yaar ku leen boole kenn xamul lu ci ëpp. Jàmbaari lislaam ne dis góor muñ ta yaatu lewet. Ku wuutu Cheikh Ahmadou Bamba la, ku bëgg jàmm la. Lépp lu Yàlla dogal ci doomi aadama neex na ko. Bu sañoon kenn ku nekk la nga bëgg nga am ko adduna ak àllaaxira, te kenn du yàqal kenn. Te xam nañ ne defar rek la tax a jóg. Kon ak jàmm mooy ndimbalul adduna bi, mooy ndimbalul taalibe yi, mooy jàmmam. Te lépp luy jàmmi Cheikh Mountakha, ñun mooy suñu ndimbal, ñun ñu yaakaar Cheikh Ahmadou Bamba. Ñoo ngi la koy gën a dénkaat, nga def ko kilifa te muy dëgg ci yow, dana la teg ci yoon. Cheikh Mountakha, yal na la Cheikh Ahmadou Bamba taxaw, yal na la lislaam fay gën ji fay. Sa liggéey ci réew mi rafet na, sa liggéey ci lislaam rafet na. Mbakke, yal na nga àggale yéen Sëriñ Tuubaa ci ak Cheikh Ahmadou Bamba. Ñoo ngi lay dénkaat mboolem bu baax.
Waaw.
Yàlla sottee ci yow. Yal na ñëpp jubóo, yal na ñëpp am jàmm. Yéen Seydina Ousmane, yàlla na ko saa borom mottali. Lépp lu ko dal di ko dal, lu baax ak dëgg dëgg rek la. Jàmbaar la, askan la ak jullit la. Dimbali ko te dimbali ko seen président Diomaye. Ñoom ñaar ñëpp ne ci jàmm, réew mi ne ci jàmm. Mbakke, nga yàgg fi. Kenn ku ne li nga mën a defal réew mi nga def.
Ah moo man maa ngi ci actuellement 67 500 personnes.
Macha Allah, jëf kaw rek.
Kaw la jëm directement.
Gars yi dañ lay buux ko. Est-ce que duñu génn nii Waly?
Ah,
Man kay je sors. Non, génnal nii Alpha ñu dem.
Yow sëñ bi yeeweegul. Ñi war a toog.
Non, amul benn problème.
Sonn rek waaw. Ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw. DG, baal ma de. Maa bëgg madame le ministre rek.
Waaw, looloo jar a laaj.
Sa téléphone yi yaa ngi ko sàcc.
Te suuf laa ko dugal.
Waaw, 5 minutes ñu waaj.
Maa ngi leen di ziar, ah merci.
Rek leen yow grand, xaaral tuuti, xaaral, xaaral ñu génn. Boy.
Danga maa bàyyi léegi. Danga maa bàyyi.
Sëñ Moustapha.
Danga maa bàyyi. Waaw,
Monsieur le ministre.